Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi, ndax vidéo bu ndugal nga man koy am fii ci Daara J TV Mboro.
Baatub allahu akbar ak baatub subhanallah ak alhamdulillah ak la hawla wala quwwata illa billah ak bismillahi rahmaani rahim ak xasbunallah wa ni'mal wakil ak istixfaar, maanaam sàkku njégal, ak baat bu ñu ko mën di defee rek, ak julli ci yonent bi. Yooyu yëpp dañuy xeeti sikkar yoo xam ne dañoo yaatu lool lool te bari ay njariñ lool lool. Mboolem xeeti zikkar yi mu wax la ne ku ci nekk daa amee njariñu boppam yoo xam ne moo ko jagoo. Soo mënee bëreeg sa bakkan rek bay def xeetu zikkar boobu, daal di am njariñ yooyu. Ba tey kenn ku ci ne dafa amee secret boppam yoo xam ne boroom xam-xam yu mag yi daañu ko di faral a wax ci seeni téere. Ba tey kenn ku ne ci ñoom dafa amee meññet moo xam ne mënees na ko caa watte, maanaam kenn ku ci ne am na meññet moo xam ne booy saxoo zikkar baat bi moom nga cay mën a watte. Loolu nag lay bëgg a teqale benn benn. Laa ilaha illallah moom mu waxoon ne ay secret deesu ko bind ci téere, moom lay jëkkee waxal la ci benn njëriñ ci boo saxoo di ko zikkar.
Abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi, ndax vidéo bu ndugal nga man koy am fii ci Daara J TV Mboro.